إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Ayatul kursi lim dajale dafa newul ci beneen aaya, moo tax ñëpp dëppoo nañ ne moo gën ci aayay alquran yi. Mu nekk aaya boo xam ne tabaarakallaahu li mu làmboo dafa bëri, làmboo na ndeyi masala yi yuy tegtale sax ak maanaam mat ak Yàlla ga ak dàq ak wàññeeku ci Yàlla. Moom saar wi nag li ci moom aaya bi kon lim rot li ci nekk ci ay ngëneel bëri na, kenn mënu koo takk, waaye rek pour mos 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 ci ak mosal leen ci, wax nañ ne képp ku génn sa kër jàng ayatul kursi, yaa ngi ci garanti ak Yàlla fekk ngay ñëwee assi, maanaam yaa ngi am nga daal, am nga assurance tout risque. Koo xam ne jamono ji ngay génn ci nga jàng ayatul kursi, Yàlla dana la wattu ba nga ñëw doo am benn problème. Oto nga dugg, avion la, da ngaa dox, da nga dugg saxaar yaa xam. Kon léemu la. Bi ci ëpp doole nag ca léemu ga mooy booy dugg sa kër, booy génn sa kër, nga téye sa bopp, sa loxob càmmooñ nga teg ko ci sa bopp, jàng ayatul kursi. Boobu moom garanti la boo xam ne Yàlla rek moo xam na mu toll. Ba tey tamit wax nañ ne ku jàng ayatul kursi ci gannaaw julli bu nekk, fexeel julli boo sëlmal a jàng ayatul kursi wenn yoon, dee moo la teree dugg aljana, booy dee rek dugg aljana. Kon nañ koy jàng ayatul kursi tamit. Kër bu ñu koy jàng, kër bu ne bala ngaa tëdd jàng ayatul kursi 30 fan, seytaane du fa dugg. Njabarkat bu góor ak bu jigéen dana fa sori lu man 40 guddi. Kon moo taxoon yonent bi ne woon: yow Aliyu, na nga ko jàngal sa doom yi, jàngal ko sa soxna yi, jàngal ko say dëkkandoor yi. Aaya la boo xam ne li wàccagum moo ci gën a foor, li wàccagum te ñëwagul tamit moo ci gën a foor. Li ma jotagum daal moo ci gën a foor, li ma jotagul tamit ayatul kursi ci gën a foor. Kenn du yonent bi. Ba tey ayatul kursi ku ko jàng jamono ji ngay tëdd nga léemoo ko, waxuma sa bopp da nga ci am sécurité, waaye sa dëkkandoor yi da nga mën a xaaraale Daaru Salaam, xaaraale maanaam Dalifort, xaaraale maanaam li la wër rek, maanaam sa quartier bi, li wër sa quartier, quartier yi ñu takkaloo yëpp benn garantie mën nga. Kon man ngaa jàpp ne alquran mooy sangi wax yi. Alquran moomu di sangi wax yi, suratul Baqara mooy sangi saar yi, ayatul kursi mooy sangi aay yi. Dégg nga de, ñun Jibril, wa minha ma warada annahu nazala Jibril ala Musa wa qaala lahu rabbuka yaqulu laka man kaana aqaba kulli salaatin allahumma. Mu ne Jibril wàcc na ci yonentu Yàlla Musa. Xam naa tijaan yu bëri ak ñi may déglu, borom xam-xam yu bëri dañ koy def. Buñ julee ba sëlmal ak ñaan gi lañu jàng: allahumma inni uqdimu ilayka bayna yaday kulli nafsin wa lamhatin wa lasatin wa tarfatin yatrifu biha ahlu samawati wal ardi wa kullu shay'in fi ilmika xaa'inun. Boo ko jàngee door a jàng ayatul kursi wenn yoon, su boobaa dee moo la tere dugg aljana, te dañ lay tànnaloo ci boo bëgg nga dugg ci. Te lii boo ko jàngee danañ la bindal yoola yool boo xam ne nam tollu Yàlla rek moo ko xam. Boo waxee yool ba sax ñu bari dañ koy jàng far noppi, dootu ne ah def naa lu baax, dootuma defati. Ayatul kursi mooy allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyum ila axiriha ba ca mujj ga. Dañ lay bindal boo ko seetee waxtu yi 40 waxtu la ak ñaar, 24 waxtu, 24 heures. Saa bu nekk nag sa jëf day yéeg, dana yéeg, di ko yéegal 70,000 yiw dañ la ko yéegalal par heure. Ku jàngee ni ma ko waxee nii, waxtu wu ne 24 heures yi, maanaam waxtu wu ci nekk 70,000 yiw dana yéeg, du wàcc, donte wenn yoon ko jàng. Ku ko jàng nag gannaaw julli bu ne 14 yoon moo tolloog faslu ya. Su boobaa maanaam Yàlla dana def alam bi bëgg la, lu Yàlla bëgg lay bëgg, alam yi sufli ak ulwi yi, lu la gis bëgg la. Ku ko jàng moom ayatul kursi, li mu yonantu ya mooy 313, 313, gis nga ko lu yàgg la, mooy li mu yonantu yi, mooy li mu Badar, mooy li mu tamit maanaam Taaluuta ca soldaar ya. Su boobaa njàqare boo mën a am, Yàlla dana la ko teqaleeg moom. Loo jàq ba tax nga jàpp ba sell, jàng ayatul kursi 313, njëkkee 3 def 10, door a def bi maanaam ya ca des 300, njàqare ga moom jeex na. Buñ la waree tëj kaso kenn mënu ci dara. Buñ la waxee ne buñ la war mën a àtte ne bu subaa ñu tëj la tamit dara, ba danga ci génn dara.
Ku ko jàng tamit li muy xarafam ya, ayatul kursi boo calculé xarafam ya, 170 xaraf. Kooku moom dootul dañati maanaam ci teraanga Yàlla ak xéewal. Kon nag ayatul kursi li ci nekk ci ngëneel kenn mënta nekk di ko wax. Waaw, ku ko bind tamit li muy baatam ya mu nekk 50 baat, feebar bu nit feebar bu ñu la ko indilee doo ko fa nandalee dana saafara. Kenn mënu ko dara, lu feebar rëy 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 nga bind ko loola jox ko nit mu naan ko, insha allahu rabbi Yàlla dana ko saafara. Kon ayatul kursi li ci nekk ci ay ngëneel buñ doon wax ci la ñuy noor du jeex mukk. Aaya bu fort la, bu bëri ngëneel la, nañ koy xëy di ko léemoo, bu ñuy tëdd tamit léemoo ko, bu ñuy génn suñ kër yi génn tamit léemoo ko, suñ ko mënee jël suñ loxo càmmooñ teg ko suñ bopp ba, su ko defee tamit luñ bëgg a def, luñ bëgg rek Yàlla mën na ko sotti. Yàlla na Yàlla boole musal ñu bopp. Moo tax buñ ko ubbee ne Allahu Yàlla, laa ilaaha amul benn buur illaa huwa ndere moom, alxayu mooy aji dund ji nga xam ne dund jiitu dundam nga te dee tamit du ko mujj. Alxayumu mooy kiy toppatoo mbiri jaamam yi di settantal seen mbir. Mooy buur bi nga xam ne laa taaxuduhu du ko roof sinatun ngëmentu wala nawmun sàkkaa nelaw. Yàlla du gëmentu sax waxuma la bay nelaw. Mooy buur boo xam ne lahu aji nekk la ñeel ko maa fi samaawaat nekk juróom-ñaari asamaan wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf, Yàllaa ko moom, moo koy wattu. Man sa lazi ana kan kaaka yasfa'u dana rammu indahu fa moom illaa bi izni ndere ci ndigalam. Kuy rammu ëllëg ci àllaaxira ab yonantu nga, waliyu nga, nit ku baax nga, ndigalal Yàlla rek ngay rammee. Ya'lamu mooy buur boo xam ne xam na maa bayna aydihim li nekk ci kanam jaamam yi wa maa xalfahum ak li nekk seen gannaaw, li weesu xam na ko, lii ñëw tamit xam na ko. Wala yuhituuna mooy buur bi nga xam ne duñu peeg bi shay'in ci lépp min ilmihi ci xam-xamam illaa bimaa shaa la ko soob. Li ko soob nag du ñi xam lépp, lennam rek lañ mën a xam ci moom. Mooy buur boo xam ne wasi'a ëpp na kursiyyuhu gàngunaayam nga asamawaat juróom-ñaari asamaan wal ard ak juróom-ñaari suuf. Boo ko jëloon, jël ko ci boo jëloon asamaan ak suuf tàqal leen, tàllal leen, sànni ko ci kursi yu, day mel ni jaaro boo sànni ci àllab gerte. Nga jël maanaam kursi yu ak asamaan ak suuf sànni ko ci aras, aras mel ni mu mel ni jaaro boo sànni tamit ci gerte. Kon Yàlla ku bëri la la. Léegi nag bu bëri ne da nga wax ne Yàlla mu bëri le mii, ndax li mu bëri le mën na koo wattu? Mu ne ah kay, wala ya'uuduhu tiisul ko hifzuhumaa wattu leen ñoom ñaar, wattu asamaan ak suuf ak kursi yow ko aras, maanaam wattu maanaam jaaxalu ko de, ndax ku ne bëtam ma ngi ca tege. Wa huwa moom buur bi al-aliim mooy ki nga xam ne moo not ci nguuram, al-aziim mooy ku màgg ka de. Kon gis nga ko ayatul kursi moom lii rek sax mbir mi dafa daw yaram, lu ñuy soxla lépp làmboo na ko. Yàlla ku bëri le la, ku bëri njaboot la, waaye ku am dépense bu bari la. Kenn ku ne tamit fa ngay jëlee dépense ak fa nga koy dugal yëpp moom xam na ko. Ni mu bëree njaboot ni la xam ni njabootam toll. Moo tax bu nit nekk ci jafe-jafe ba foog ne Yàlla fàtte na ko, Yàlla fàttewul kenn. Bis bu dee jotee ngay xam ne Yàlla fàttewul la. Waaye léeg-léeg nit day nekk ci ay problème, mën naa nekk sëyam, mën naa nekk ci diggante moom jëkkëram, diggante moom njabootam, problème mu liggéeyu waayam, mu nekk fu ne mu dugg, bu gëmul Yàlla day kon Yàlla da ko fàtte. Waaye Yàlla fàttewul kenn, lu ne moo koy wattu. Moo tax yonent Yàlla Muusaa mas naa laaj Yàlla ne ko: "Waa yow Yàlla, dooy nelaw?" Yàlla ne ko: "Ah, man ngay laaj bu may nelaw am déet, kaay." Muusaa ñëw, mu yëkkati ñaari kaasu weer yu mu def ndox, ne ko: "Téyel bi ci ndeyjoor, téye bi ci càmmooñ, nga téye leen." Muusaa téye ko ñetti fan rek daal di nelaw. Ba mu nelaw ba ñaari kaas ya fàddante mu toj. Yàlla ne ko nag: "Man mi taawu asamaan ak suuf, su ma nelawoon rek ñaari daje alkande am ci ñëpp, man kon du ma nelaw." Yàlla du kuy nelaw, nelaw manqué la, koo gis muy nelaw dafa manqué. Yàlla ko mat la, ndax dañoo manqué ngay di kër kër rek, da daw a daw ba sonn rek nga tëdd nelaw. Moom laay wax, doomu aadama jëmul fenn, moo tax loo jëm rek fenn mu nekk, doomu aadama fenn la jëmut. Li lay xamal ne jëmoo fenn, fi nga xëyee li nga njëkk a def rek mooy jug, dugg ci wanag wi sangu, sol sa yére, génn, nga ne yaa ngay xëy. Léeg-léeg nga dox a dox ba ci yàgg nga toog, toog toog ba ci kanam nga jugaat taxaw, taxaw ba ci kanam nga tëdd. Ca ngay nekk ba jant bi so nga tëddaat sa lal di jaaxaan ba bët set nga xëyaat nekkaat. Jëmoo fenn, nit jëmut fenn. Su ko defee kon nag fenn jooju fexeel mu jëm ci Yàlla rek, boo ko defee rek noppal.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.